Cheikh Fall na ko jël naa sama bakkan ak sa bakkan boole ko jox ko ki may wër ca gisaguma ko.
Cheikh Moussa Ka da koy wax naan ko yaa njëkk a jébbale sa xol. Fekkoon nga gaañay xor-xoral, ñi lay setal, ñi lay naxal, yaa wane ngir mi ñuy doxe.
Maam Cheikh Fall fi mu doon jublu, maanaam foofu la yiwu Yàlla yëpp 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 daje. Waaw, muy si Ahmadou Bamba.
Ba fi sëriñ bu jógee tamit lam def fële ca Ndar, taxaw bi mu taxaw Sëriñ Modou Moussa yooyu noonu yëpp, incha Allah dinañ ci dugg ci pàcc bi ci topp, incha Allah.
Auzu billahi samil alim. Bismillah, barkeb sëriñ bi, barkeb sunu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi santaat bu baax a baax a baax mbokk taalibe yi nga xamante ñoom lañ sekkal jotaay gi ci fas yéene tàbbi si ñaareelu pàcc bi. Xam naa ne première partie bi moom amoon na solo lool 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 sàllaaw. Ko xam naa ne ngir tënk rek ñu wéyal si ñaareelu xaaj bi. Kon mu mel ni rek ñu dellu siwaat si ñaari kàddu yi nga xamante ni maanaam kër sëriñ bi moom mel na ni maanaam ñi nga xamante ni dañ fa doon tàbbi yëpp, maanaam ñaar yi moo leen fa doon indi. Waaw, ñi nga xamante ni daanaka dañ doon ut lu ñu doon wër ba faf gis lu fa gën, ñu faf toog. Ñenn ñi moom dañu dégg ni maanaam bërëb sàngam am na lu fa gën, nga xam lu ñu doon ut lépp maam mu nga fa. Ñu daw ñëw dëkk si. Nga xamante ni jot nañ si xise yi tamit sëñ Ibrahima Thiam, nga xamante ni wax nañu day maam Cheikh Fall nee na ko maanaam alxuraan ba mu daj, maanaam aaya gu si nekk li ko tax a jóg, maanaam sëñ Bamba wax na ko. Waaye alxuraan ba mu daj it, maanaam lépp aaya gu si nekk li ko tax a jóg, man jëf naa li tax mu jóg. Kon nag mu mel ni maanaam baat googu rek maanaam nañuy tàmbalee ñaareelu pàcc bi ngir rek waxtaan maanaam si gannaaw yi nga xamante ni maanaam maam Cheikh Fall liggéey na 3 at yi nga xamante ni mooy at yi nga xamante ni buur Samba Lawbe maanaam nekk buuru Gawal ba Bawol. Ngam 3 at yooyu maanaam si la Sëñ Tuubaa liggéey, si la maam Cheikh Fall liggéey bu wàccee. Xamante ni ñaare bi mu fa jógee, am naa ni yenn yi moom fi mu jaar ba dem egg Ndar. Ndax du ñàkk ni suñu jëwriñ yi ñoom dinañ si àddu. Waaye doonoon maanaam introduction rek bi nga xamante ni moo ñuy tàbbal si ñaareelu pàcc bi. Kon bisimilah, ñu bàyyi kàddu gi sëñ Ngagne rek.
Waaw, ñoo ngi leen di santaat bu baax ndax kàddu yi moom am na solo lool. Waaw, ndax xam naa ni dañuy continuer wéyal rek ndax ci biographie maam Cheikh Ibra Fall la ne ca jamono ji ñoo ngi Mbàkke Kajoor. Naa dañuy continuer ci lu mu liggéey diir bu mu ànd ak Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa moom daa baaxoo woona di déplacé wu ci dëkk yi, ndax lu ko waral mooy bëgg woon mbooloo mu bari, ndax da daan bëgg jamono ji ne muy wéetal Yàlla di beru, mais dëkk bu mu dem mbooloo ma day bari. Ba noonu la demee Daaru Salaam, ba ni mu joxee Cheikh Anta Daaru Salaam ba dem Touba. Mais Cheikh Ibra Fall tamit noonu la toppee Sëñ Tuubaa di koy liggéey saa su ne, ndax man ne lam jaayante ak moom mës saa dañ, mës sa dañ. Loolu lay nekk saa su ne, ndax comme ni ko Cheikh Abdou waxee léegi rek, ndax daana wax naan càng geeg njaam ji moo fi ne. Waaw, jël leen njaam gi bàyyi kër Sëñ Bamba càng gi. Ne dina dem ba jëmi jamono njaam gi dina gën a neex càng gi. Te loolu jamono jooju lan nekk nii. Dem nañ ba ñu nekk si càng gi sax nekk njaam moo leen gënal, ndax xam na ni lépp Cheikh Ibra Fall la, ndax moo nu wanal Sëñ Tuubaa, ndax doo noonu ñaari jëmm kenn. Ndax mën na ni Cheikh Ibra Fall daa ñëw ngir wane Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa tamit di wane Cheikh Ibra Fall, comme ni ko Cheikh Abdou waxee léegi rek ci kàddu sëñ Moussa Ka, ka xam le woon ak tarbiya ak xamoon ak tarbiya. Xam ne sëñ Moussa Ka moo ko indi foofu. Kan doo xam ne ñooñu ñaar ku ne daa ñëwoon ngir wane sa morom. Waaw, ginnaaw ba nekkee Mbàkke Kajoor nag, Cheikh Ibra Fall mën na ni jógul ci mës a jóg ci liggéey Sëñ Tuubaa. Waaw, noonu la nekkee tamit Daaru Salaam, ba mën na ni Daaru Salaam la amee ngërëm. Ba amee ngërëm Daaru Salaam nag, seen Sëñ Tuubaa da ko yebal mu dem Ndar. Waaw, dégg nañ tamit mu ko Sëñ Tuubaa njëkkee yebal mu dem Ndar, njëkkoon naa dem Ndar dellusiwaat ci diir bu gàtt. Après ginnaaw Touba bi nag ci la demaan Ndar, ndax Sëñ Tuubaa ba mu jógee Daaru Salaam ci la sos Touba. Ndax Daaru Salaam nag mooy dëkk bi Sëñ Tuubaa njëkk a sosal boppam. Après ci la dem Touba. Touba moom mooy dëkk bu ko gënal. Waaw, xamante ni lu mu mën di am lépp Touba moo ko gënal. Boo xamante ni doo ko Yàlla suñu borom moo ko ni ba mu jógee géej ni kon muy moo la ma dem Touba, xamante ni daa bokkoon ci nattu yi tamit, bëggoon a dem Touba loolu muy mën faa dem, mu nekk njaareem 15 at. Waaw, kon Touba googu nag avant mi dem géej foofu la nekkoon. Ci la fa nekkoon ya nekk fa dafay tarbiye maam Cheikh Ibra Fall. Boobu ci la fa Cheikh Ibra Fall nekkee am fa daara mook sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ Massamba Diop Sam ak sëñ Ibrahima Sarr Njaañ. Ba sëñ Mouhamadou Lamine Bara nag ganee jamono, ci leen waxee ni leen kii gan gii ñëw daa jël tànk bi teg ko si jant bi, moo indaale seen ngërëm. Waaw, kon mën nañ Cheikh Ibra Fall tamit foofu amaan na fi ngërëm, moo indaale seen ngërëm. Waaw, mais moom saa bu ko sëñ Tuubaa yebalee, saa bu ko sëñ Tuubaa ngërëmee wala mu wàcce ko, daawul sax bëgg a wàcc. Waaw, ndax moom nee na wàcc biir bàmmeel laa xam. Waaw, kon loolu wàcc biir bàmmeel laa xam, ndax sëñ Cheikh Ibra Fall am na 75 ans di ñaqal sëñ Tuubaa. Waaw, ndax lu ñu ko gën a xam mooy gasum raay bi. Une semaine la am ci lay doog a wàcc. Dugg ci biir sànni ñetti pel ni fu Tuubaa féete. Ni ko ah doom, maa ngi bëgg a mat góor de. Maa ngi bëgg a mat góor. Am mag mu ñëw ci moom ni ko ni Ah Fall, yow yaa ñu defar, ñu defar ay góor, nga naan maa ngi bëgg a mat góor. Kan kooku déggul waxi Cheikh Fall, ndax moom jàpp na ni bëgg a mat góor mooy dem yomal xiyam. Waaw, kan moo xam ni Cheikh Fall 75 ans am na ko di ñaq Sëñ Tuubaa, mës a dañ ci liggéey Sëñ Tuubaa. Ginnaaw Tuubaa nag ci la ko Sëñ Tuubaa yewee, moo Sëñ Masamba Diop, ku ne mu laaj leen loo gën a bëgg. Cheikh Fall ni ko ni naa la gën di bëgg saa su ne Mbàkke. Loolu la sàkku, naa la gën di bëgg saa su ne Mbàkke. Waaw, kon moom sàkkuwul leen lu Sëñ Tuubaa, sëñ bi rek la bëgg. Noonu la ko Sëñ Tuubaa yebalee nag mu dem Ndar. Ba mu demee Ndar nag, man ni dafa nekkoon koo xamante ni da doon publicité yoonu murit, ndax Ndar dafaa nekkoon fekk fa ay borom xam-xam yu bëri, ay nitu àdduna, fekk fa tubaab bi, fekk fa lu bëree bëri. Waaw, xam naa ni dañu bàyyi Baye Ousmane.
Ndeysaan. Moom de loolu noonu nga koy xam naa dañuy daal di kon tàbbi ci Ndar gi rek. Noonu nga waxee Ndar moom, comme noonu nga waxee, ginnaaw bi nga xam ne sëriñ bi gërëm na ko, ci la ko fa yabale woon. Waaw, nga xam ne mu def liggéey bu amam solo lool lool lool. Waaw, di seex ko maam sëñ bi da ko yebaloon sax ci sëriñ maam As Camara. Waaw, nga xam ne ci moom la ko yebaloon, mu doon waliyu woo xam ne daa ràññeeku woon lool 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 lool, donte bokkul woon ci yoon wi. Waaye naka mu dem, sëñ maam As ne ko génnal Ndar ñi seek dex wi, ndax maam ñoom ñaar xaj ñoon biir Ndar, moo taxoon mu nekkoon foofu ci Guet Ndar. Waaye maam Ndar googu noonu, sëñ Gañ, lu tax waxtaane ko am solo lool, ndax da nga fay gisee maam Cheikh Fall, maanaam xam-xam gi nga xam ne amoon na ko, ak maanaam ni mu amee woon avance ci jamono. Ndax dañuy wax ni Ndar googu noonu bari woon na fa ay kër lool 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 sax. Nga xam ne école bi nga xam ne mooy Cheikh Touré te nekk fële ca quartier Guet Ndar, titre foncier la woon. Waaw, nga xam ne mën nañ ne sax soxnaam su mag di soxna Fatou Fall Wade, foofu noonu la ko yore woon ca Ndar. Moo xam ne sëñ Abdoulaye Fall Ndar, wala ñu mel ni sëñ Fall Falilou Fall, foofu noonu lañ génnee àdduna, mooy ci école Cheikh Touré googu nga xam ne jamono ji ab école la, waaye maam Cheikh Fall noonu moom moo ko titre foncier woon. Xam ne yoo Ndar googu noonu nee nañ yoroon na fa lu ëpp maanaam 20 kër, maanaam 20 kër yoo xam ne maam Cheikh Fall moo ko titre foncier woon. Te maanaam lu tax loolu yenn saa yi bàyyi ko xel am solo la, mooy ñun tey li ñuy ndamoo, bokk na ci li ñuy ndamoo mooy Touba titre foncier mouride gi la, sëñ Mourou Moussa moo ko titre foncier woon laata ñoom suñu indépendance, laata ñoom moom suñu bopp. Nga xam ne jamono jooju noonu titre foncier xewul woon, xewul, ñu bëree bëri xamuñ ko woon. Te ñun maanaam te 5 kilomètres carrés yi nga xam ne sëñ Mourou Moussa moo ko titre foncier woon te jëndoon ko ci Touba bi, mooy li nga xam ne moo waroon corniche bi jamono jooju. Waaye loolu mooy tax da bokkoon na ci li nga xam lu taxoon Touba maanaam mun nañ ni indépendant ci lu bëree bëri. Laata ñoom suñu indépendance 1960, sëñ Mourou Moussa daa titre foncier woon Touba. Waaye nag teewul ni maam Cheikh Fall moom loolu kër yi nga xam ne amoon na ko yëpp, maanaam moom loolu la fa daan def, daan titre foncier saa su nekk. Ndar googu sax am na ay leeram yoo xam ne fa nañ leen suul, muy ku ci mel ni soxna Umu Kalsum Fall, soxna Boussa Fall ak soxna Fat Fall Cheikh. Ndar googu noonu maanaam nañ leen denc, nga xam ne kon day fi ne ni Ndar maanaam lu yaatoo yaatu maanaam la fa liggéey. Te nekkoon na fa tamit ak jëmm yu bari xam-xam lool yoo xam ne dañ leen xamoon lool te baaxoon lool. Ñu mel ni sëñ Samba Diarra Mbaye, ñun ñëpp xam nañ ne fa la nekkoon. Ku mel ni maam As Camara mii ñu waxoon sànq, sëñ El Hadj Malick Sy tamit amoon na fa loo xam ne ñoom ñaar maanaam daan nañ ko fa dund, daan ko jotaayoo. Te loolu lépp day doon loo xam ne dafa mat a bàyyi xel lool, te ku ci nekk ci ñun war koo bàyyi xel ne maam Cheikh Fall ku amoon relation yu ratax la ak mag ñooñu ñëpp. Xam naa du ñàkk dañuy bàyyi Cheikh Abdou mu barkeelu ci mag ñooñu wala relation wala lanañ mën a jàngee ci maanaam yaatu googu noonu mu yaatu woon, ubbeeku, wala ñun tey lan lañ nga xam ne mën nañ koo royee ci ñoom mag ñi ci jamono jooju noonu.
Ndeysaan, waaw, kon ñu ngi santaat bu baax si fànn googee, ndax Ndar moom daa doonoon benn point boo xamante ni jamono yooyee, ndax moo doonoon capitalu maanaam Sénégal, waaw, capitalu colonial. Ndax mel na ni maanaam lépp loo xamante ni kankufoor rek ñu ni mel, maanaam moo tax it Sëñ Tuubaa daa teeloon a waajal Cheikh Fall, ndax ni ko Baye Ngeeñ waxee rek, gannaaw bi mu yewee ko, maanaam moom yitteem yëpp mooy maanaam sëriñ, maanaam maam Cheikh Fall, maanaam dem Ndar féete fa. Ndax comme li ñuy wax rek, maanaam sëriñ bi maanaam yoonam gi moo ko sàkku. Waaw, gannaaw gi mu ko sàkkoo nag, maanaam boobu mu ngi doon waajal demin gi ak maanaam njaboot yi nga xamante ni ñu ñëw si gannaaw. Nga xamante ni neneen maanaam 5 at yi njëkk, maanaam sëriñ bi mu demee si tukkeem ga, maanaam njaboot gi xawoon nañu jaaxle lool, jaaxle lool, ndax maanaam ñàkk xam si anam gi nga xamante ni sëriñ bi newoon na ko. Xamante ni maam Cheikh Fall comme titre foncier yooyu mu amoon ak relation yi nga xamante ni amoon na ko ak colonial jamono yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, maanaam daan na dox ay yitte ngir bëgg a xam sëriñ bi maanaam si yan anam la nekk. Waaye gannaaw googu it loolu daa doon mbirum saayir, waaye mbirum baatin gi mooy Cheikh Fall daan defar ay gàtt.
Xamante ni ay kéemaan la woon, ndax loolu moom daanaka sax maanaam kër gu mag, maanaam fee Ndar, maanaam sa ni ko sax sa Guet Ndar, daanaka saa su nekk dañ koy waxtaanee. Dañuy wax ni maanaam Cheikh Fall daan na defar ay gàtt def ko si ay barigo, maanaam teg ko si géej gi, maanaam yu fekk ci Serigne Touba, maanaam sa Gabon. Am loolu daanaka ñaare bi mu ko doon def ba jëmmi jamono, maanaam nit ñi doonoon kéemtaan si ñoom, ñu bëri woon lool ñu di ko def. Nga xam si la soppi woo loolee. Am loolu it day doon loo xamante ni maanaam sëriñ bi waajaloon na ko maam Cheikh Ibra Fall, nga xamante ni gannaaw tukkeem gi moom dina am taxaw nga xam dina ko amee.
Wér na, wér na. Te maam sax dooguma la bàyyi Abdou, waaye gàtt yooyu noonu tamit lu tax maam mu mat a bàyyi xel, day nee nañ gàtt yooyu noonu ñi nga xam ne dañ ko daan waajal, bokk na ci mel ni sëñ Mat Saxir Mbay wala sëñ El Hadj Malick Sy moom noonu nga xam ne tudd nañ ko sànq, nga xam ne kon day firndeel ni moom mooy relation googu noonu rek moom mu amoon, te nga xam ne maam ñooñu da leen fonkoon ngir seenu sell, te maam xoolu ci woon lenn mooy sama classe yi nga xam ne xëy na loolu la ñu xool. Maam moom li mu daan xool ci ñoom rek mooy ay jullit nañ te ñu sell nañ, te loo xam ne des koy waajal jëmale ko ci Cheikh Amadou Bamba dafa war a sell. Moo tax mu ko daan defee noonu. Te ba tey tamit ci 5 at yooyu noonu nga tudd, xam naa ngir dikkaat ci tuuti rek, nga xam ne maam toog nañ kon 5 at yoo xam ne kenn xamul sëriñ bi ci lan la newoon. Ku ci nekk di jéem a xam ci la la sëñ bi newoon, ba xam ba am na ay xise ñu ci xam lu mel ni xise googu noonu dogoon ci diggante maam Thierno Ibrahima Faty ak Soxna Faty Issa Diop. Nga xam ne tubaab bi ñoom dañ doon fexe ñoom ba ñëpp jàpp ni sëñ bi moom maam nekkatu fi. Waaw, nga xam ne ñoom loolu maam moo doon seen yitte. Bu ko defee pas-pasu murid daal di wàcc, ñoom ñu jàpp ni daal sëñ bi nekkatu fi, daal di jàll ci leneen. Waaye maam Cheikh Fall moom ci pas-pasam moom sa jamono jooju ñoom ñëpp mi ngi fexe di gën a déggante ak tubaab yi nga xam ne dañoo nekkoon foofu ca Ndar. Ñenn ñi mu leen di campagne, ñenn ñi mu leen di jàppale, ba ñenn ñi sax di ko ci ŋàññ, maanaam di ko ci xas naan ko kat yow mi da ngaa bëgg àdduna ak lu mel. Te loolu boo demee ci Minanul Baaqil Xadiim da nga fa fekk sëñ Basiru di ko indi naan jamono jooju ñu baree bari ñi ngi sànni maam Cheikh Fall ay xeer bu ñu ko mën a woowee noonu, ngir jaxasoo gi mu daan jaxasoo ak nit àddina yi. Te maanaam ñun ñëpp xam nañ ne ak murit moom wala mag ñi seen pas-pas dañ naan sori lépp loo xam ne àdduna la, dañ ko daan jéem a sori. Maam Cheikh Fall moom di jaxasoo ak ñoom, waaye lépp ngir muy am, mi ngi am vision wu ci ne sëriñ bi kat faaw mu dikk ca, ngir mu dikk ci ñii lay jaare. Ba neen sax am na bis balaa ñoo ci nan lañ xam ne sëñ bi fële la nekk, muy daam tubaab bu tudd Louis Desmet. Louis Desmet dañu maam Cheikh Fall: man de boo ma neexalee ma wan la fan la sa sëriñ ba nekk. Maam Cheikh Fall fexe ba neexal ko. Mu daal mu ne ko waa léegi danaa ko xamal, waaye nag mu ne ko nag faaw nga indil ma koo xam ne maam dana dégg français. Ci la maam Cheikh Fall daal di jël jëmm ju tool tudd sëñ Mor Fall Fëri. Waaye nag mu ne ko kat ku dugg ku dégg français, sëñ maam Cheikh Fall ne ko sëñ Mor Fall débbare dégg naa ko muy wax loo xam ne xawma lum, kon ñàkkul ni français boobu lay doon. Ci la ko daal di koy yóbbu Louis Desmet moom. Louis Desmet daal di xamal sëñ Mor Fall Fëri moom fan la maam Cheikh Fall, fan la sëriñ bi nekk, maa ngi tudd. Bu ko defee sëriñ bi daal di koy bind ab, maam Cheikh Fall daal di koy bind ab leetar. Ba mu ko bindee ab leetar nag, ci la ko sëriñ bi tontu, daal di koy jox sëñ Abdoulaye Ndour mi nga xam ne dañ koy gis ci wolofal yu bëree bëri yu Cheikh Moussa Ka. Mu daal di indil lettre bi maam Cheikh Fall. Diggante boobu lu bëree bëri xew na ci, ndax ku mel ni sëñ Abdou Samad Soin bu day wax ni sëñ Abdoulaye Ndour moom ba muy jege si maam Cheikh Fall dañu daa mel ni xelu sëñ Bamba damay xeeñ, ne daa mel ni xelu sëñ Bamba damay xeeñ, daa di jóg ne sëñ Abdoulaye Ndour daal di jege si rek, mu ne jëlal leen ma ko, dugal ma ko ci ndox. Ne da mag ñi moom daal di profité, daal di jaay jël sëñ Abdoulaye Ndour rek daal di koy dugal ci paanu ndox, moom xamul sax lan moo xew. Nee na ba mu noppee ñi daal di koy jël daal di koy teg ci photo yi nii ci misaal, ñoom ñëpp daal di toog suuf, Abdoulaye Ndour moom xamul lan moo xew. Ne monsieur sëñ Abdou Samad day wax loolu. Ba tey tamit sëñ Mbay Ngiraan day wax ne ba lettre boobu dikkee, maam Cheikh Fall daa woolu ñeenti nit, muy sëriñ Atoumane Diop, sëriñ Modou Gaye Maro, sëñ Modou Dieye Bana ak sëñ Mbay Seck. Moom ne ñeent ñooñu la daal di woo, daal di ñoom ñëpp ku nekk daal di jàng lettre bi. Ñoom ñëpp ku nekk daal di koy jàng, sëñ Atoumane Diop jàng, daal di jox ko ca topp, daal di jox ko ca topp, ba mu yegg si ci sëñ Mbay Seck. Sëñ Mbay Seck moom it daal di koy jàng, daal di ni kat ginnaaw lettre sëñ Bamba la, daal di koy barkeeloo, daal di koy jël, daal di sex. Si maam Cheikh Fall ne ko sëñ Mbay Seck noppeeguma ci lettre sëñ Bamba bi, sëñ Mbay Seck noppeeguma ci lettre sëñ Bamba. Waaye nee sax sëñ Mbay Seck maam ba mu defee loolu ci ginnaaw bi daa di faatu. Nga xam ne kon maam mënees naa jàngee ni maam Cheikh Fall moom mooy ki njëkk a tax maanaam ñi xam ne sëriñ bi maanaam mi ngi dund fële ca Gabon. Après nag ci ginnaaw gi nag ci lay def comme noonu nga wax, mooy di yónnee xéewal yi, di reylu ay gàtt di ko yóbbul, fexe ba sëñ Fadilou Fall maanaam tamit maanaam daan ànd ca gaal yi nga xam ne dañ daan def xéewal di ko yóbbu. Te Cheikh Moussa Ka indi ci lu yaatu yaatu yoo xam ne xëy na jaruñu ciy dëkk. Waaye nga xam ne maam Cheikh Fall liggéeyam bi yëpp jamono jooju noonu moo doonoon maanaam fexe ba sëriñ bi dikkaat ci dëkk bi. Fexe na ba xam ko fu mu, ba xam fu mu nekk. Léegi deuxième mission bi mooy fexe mu dikk.
Sëñ Basiir moom danaan Maam Cheikh Ibra Fall ci zaahir, maanaam ginnaaw bëgg-bëgg suñu borom, Maam Cheikh Ibra Fall mooy ki tax sëriñ bi daa dem. Sëñ Basiir moom loolu la moom la wax ci mooy Minanul Baaxil Xadiim. Waaye ba tey boo gëstoo tuuti itam, da ngay gis ne ci ñi nga xam ne tamit dañ cee jot a def ay gëstu, nga xam ne jëmmi Carpo nañu indi Carpo. Carpo maanaam député la woon ca jamono jooju. Te maanaam moom dafa xaritoon ak Maam Cheikh Ibra Fall lool, waaye dafa waxoon Maam Cheikh Ibra Fall ne ko boo fexee kat ba maanaam ma falu, boo ma jàppalee sama campagne bi, dinaa fexe ba sa sëriñ bi daa dikk ci réew mi. Nga xam ne te mbir yi dëppoo na lool, ndax ba Carpo falu ci 1902 la falu, te 1902 maanaam la sëriñ bi dellu si. Teg ci tamit leneen li nga xam ne gisaat na ko, am na jëmm ju tudd Victor Alice. Maanaam moom dafa bindoon benn lettre Merlin naan ko kat Carpo kat dafa def loo xam ne mën nañu acte criminel la, ndax moom moo tax sëriñ bi dellusiwaat ci dëkk bi. Nga xam ne kon mel na ni mbir yi day nduróowaat foofu lool. Lu mel ni sëñ bi ba mu demee tamit, xam naa ne ci fële ca gànnaar, loolu moom lettre bi nga xam ne maanaam ci nañ bind maanaam retour sëriñ bi, Maam Cheikh Ibra Fall moo dem gànnaar indil ko indi, moo dem gànnaar ànd ak sëriñ bi daal dellusi. Nga xam ne kon foofu Maam Cheikh Ibra Fall joué na fa rôle. Te tamit li tax tamit Maam Cheikh Ibra Fall jóge fële, lu tax sëriñ bi jógee ci Thiéyène Jolof dem fële ca Njaaréem tamit, loolu tamit Carpo moo ko liggéeyaat. Waaw, nga xam ne kon Maam Cheikh Ibra Fall kon relation googu noonu mu dem mu amoon ak Carpo, da ngay mujjee jàpp ni kon relation bu mujjee réussir la, réussite goo xam ne saa su nekk fu sëñ bi nekkee na foo xam ne maanaam ci ay tolof tolof la wala ci ay situation métti, moom dana fexe ci relation googu noonu moom jouer diplomatie goom ni ko tubaab bi doon seeree ba indiwaat sëriñ bi ci réew mi, ba indiwaat sëriñ bi fi nga xam ne moo gën a nekk ci mbokkam. Te loolu tamit leneen li nga xam ne dañ ciy jàngewaat mooy remarquablement intelligent boobu noonu tubaab bi wax ci rapport yi. Ndax boo xoolee loolu noonu ko Baye Ngagne waxee sànq ba muy tàmbali ci waxtaan bi, nga xam ne rapport boobu noonu lu baree bari bind nañ ko ci, lu mel ni Touré Atoumane googu mu gën a àdduna ci lañ ko xamee. Waaye wax nañ fa lu mel ni ne ko Maam Cheikh Fall était remarquablement intelligent, moo nekkoon second wu yoonu murit, maanaam ginnaaw sëriñ bi, maanaam moom moo nekkoon second bi. Te tamit maanaam da ngay jàngaat ni kon maanaam dafa xarañoon daal. Maanaam dañoo rawoon lool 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 ci wàllu xel. Te xam naa loolu dañuy bàyyi Baye Ngagne rek mu kii woon ñu ci maanaam lu mu ci mën a jàngatee ci xarañ googu noonu mu xarañoon ak maanaam avance bi nga xam ne amoon na ko ci jamonoom daal.
Ndeysaan, moom kay xam naa ni seen kàddu yi leen di jàngatewaat bu baax a baax a baax. Waaw, ndax mën nañ cee gën a xamaat bu baax Cheikh Ibrahima Fall lu mu nekk woon ak tubaab yi ak niti àdduna yi ak boroomi xam-xam yi. Ndax Ndar ba mu fa ne fekkoon na fa ay boroomi xam-xam yu bari. Xam naa mu ñëw lim ñëpp ñëpp. Ku ci mel ni sëñ Abdou Khadir Jeylaani sax nekkoon na, mas naa Cheikh Ibrahima Fall mas naa dox Ndar ba si yàgg, gisu xeer. Di koy duppati. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani nu koon tëjal fii sama barab la. Kan man neen kooku am na ay kéemaan Ndar. Ku ci mel ni Alaaji Maalik Si fa la ko fekkoon. Jëmm ñuy dund ñoom ñaar. Ñoom ñaar fekkoon ay couleur yu bari. Ku ci mel ni sëñ Babacar Lo di waajuru Baye Cheikh Ndaw, sëñ Babacar Ndaw di waajuru Baye Cheikh Ndaw. Tamit Cheikh Ibrahima Fall fekkoon na fa. Ak mag ñu baree bari. Waaw, kan liñ ci gën a mën a jàngatee mooy Cheikh Ibrahima Fall moom daa jàppoon ni tubaab bi, sëñ tubaab moo yóbbu tubaab bi ci géej gi, waaye tubaab bi yóbbuñu ko. Boo xoolee waxtaan bi loolu lañ ci gën a mën a jàngate. Ndax moom à chaque fois feneen lay xalaatee. Waaw, moo tax ama ñoo xam ne ci murid dañ naan noonoo tubaab yi, mais moom da leen a jàppoon ay xarit. Am ci ay xarit yu bëri. Ku ci mel ni Carpo mi nga wax, xam te ne moo ko dimbali. Ah, te wax na ko ni fekkee falu rek nga bëgg di ngay falu. Kon bisu vote ba, bisu vote ba, xobi garab yëpp dinaa ko def ay carte dugal ko ci kees yi ni voté. Fekkee gagné rek di nga bëgg, gagné nga bëgg rek di nga gagné. Ku ci mel ni carte ak Faidherbe bi, ñoo xam te ni da leen daan noonoo, mais moom xarit leen jàppee, ndax jàpp nañ Sëñ Tuubaa moo leen yóbbu. Waaye Sëñ Tuubaa moom daa jàpp ne Sëñ Tuubaa ak nu mu mel kenn mën ko yóbbu ci, kenn mën ko yóbbu fu mu bëgg te dem. Kon moom loolu la jàppoon. Moo tax à chaque fois muy nekk di gëstu, di liggéey. Ndax tamit li ñu ci gën a mën a jàngee mooy à chaque fois Cheikh Ibrahima Fall lu mu def ba di wër gu mu wër ba wër Sëñ Tuubaa ba gis ko, ak liggéey gu mu liggéey si tubaab bi ba Sëñ Tuubaa dellusiwaat, liñ ci mën a jàngatee mooy nit lu mu sonnul di ci am dara. Loolu ci mën a jàng, ndax xam na Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa xam na ko. Ñoom ñaar ban fan xamante du fii. Mais dañuy jàngal ni nit bala moo am dara foog mu sonn ci. Waaw, bala moo am dara foog mu sonn ci. Waaw, comme lii sëñ Njaga Jóob di wax rek ci kàddu sëñ Bay Jaxate, ni toog ba si yàgg doon dara moom mënta ne. Waaw, ñu baatin moom bala nga ko am moom xaw a dee rek.
Sëñ sànge moo koy mooy xëy xaw a dee.
Waaw, wér na. Kan nga xam ne loolu lañ ci gën a mën a jàngatee. Maam Cheikh Ibra Fall nag noonu la doxalee nag ba ma ni ba mel na ni noonu la doxalee ba Sëñ Tuubaa delsi ñëw ci géej gi. Ba Sëñ Tuubaa delsi nag daa fekkoon Mu waajaloon ay kër yu bëri. Ba ci kër googu Lambinaas xamante ne amoon na fa titre foncier ci diggante palais ba ci hôpital principal. Mën na ni foofu tamit bokkoon na ci ay toolam, ay titre foncier am. Ba mu jógee Ndar nag, dëkk yi mu jaar, mën na ni Ndande si la bokk. Ndax Ndande Fall am na ay leeram yu fa gënee jamono. Waaw, ba mu jógee Ndande nag ba tarbiya fa, yu amoon fa ay taalibe, noonu la saralee nag ba dem Ndar. Ndax Ndar gi ñu waxee léegi, sëñ Abdoulaye Fall Ndar mi ñu wax léegi ak sëñ Fall Fall bokkoon na si ñuy jaar Ndande. Nekkoon na Ndande. Ginnaaw bi ñu tarbiya ci yéen Jolof sëñ Tuubaa, ñëwaat na Ndande, doo ko demaat Ndar. Waaw, kon mën na ni moom ginnaaw bi mu ñëwee Ndar daa dem Ndande. Ba mu demee Ndande nag ci la dem Thiès. Waaw, ci la dem Thiès. Kon mën na ni Ndande la fi jaar, Ndar, Ndande ak Thiès. Thiès googu nag fa la nekkoon, ndax noonu wax na ni man Thiès laa waajaloon pour dëkk. Waaw, mais Sëñ Tuubaa moo ko joxan digal ci diggante bi nu ko ñëwal Njaareem. Loolu ko yóbboon Njaareem. Mu jógee Thiès ñëw Njaareem. Loolu wax naan Thiès ci laay falee wàlliyu, ci laay falee wàlliyu. Waaw, kon moom ku bëggoon Thiès la lool. Amoon fa ay kër yu bëri. Mën na ni sëñ Abdou Sakor Fall fa la gën a jamono 1908. Ak Catma Ngunda saa bigee fa la gën a jamono. Di seen waajuru jigéen di Mame Debbo Sarr. Ginnaaw bi nag ci la ko sëñ Tuubaa joxee ndigal ni ko ni ñëwal Njaareem. Mu dem Njaareem. Nee na ndigal yi sax ci ay tool la ko fekk. Nee na mu bàyyi lu mu am lépp, jaaratu si kër gi sax, dem Njaareem. Nee na ba mu ñëwee Njaareem nag mu ngi dal kër Cheikh Anta. Ci la laajee kër Cheikh Anta. Ndax moom Cheikh Anta jàmbaar wëla maam Cheikh Fall la nekkoon. Nekkoon ko xam ne daa bëggoon sëñ Tuubaa lool. Topp sëñ Tuubaa ba mu nekkee tout tànk moom maam Cheikh Anta. Moom tam daan wax, daan ko xas ki sëñ Tuubaa, mu naan leen jaral na ma. Waaw, dem ba am ci ay kéemaan yu bëri. Waaw, sëñ Tuubaa may ko may yu bëri. Ba mu ñëwee Njaareem nag daa dal kër Cheikh Anta. Ci la woolu maam Saliou Fall, fekk maam Saliou Fall nekk Njaareem, Cheikh Anta Fall woolu ko ak sëñ Atoumane Diop. Ni leen maa ngi doog a ñëw Njaareem de ci ndigal sëñ Tuubaa, mais damaa bëgg ngeen lis xaaral ma ñaari kër. Ci la ko sëñ Atoumane Diop lis xaaree kërug Medinatu Munawwara, mu tuddee ko Medina, mu tuddee ko Medinatu Munawwara. Maam Saliou Fall lis xaare ko kër Cheikh, mu tuddee ko Makka. Moo tax ci atum pes ba koy sëñ Tuubaa ni ko ni jógal Medina dem Makka, peex maa ngi fay lay la. Loolu ko waroon mu jógee kër gi ko maam sëñ Atoumane Diop lis xaaral, muy mu tuddee ko Medinatu Munawwara, dem Makka, kër gi ko maam Cheikh Saliou Fall muy kër Cheikh lis xaaral. Loolu waroon loolu. Waaw, ndax 1918 ci atum pes mi mel ni coronavirus bi nii, loolu waroon mu jógee kër googu dem kër Cheikh, dëkk fa. Kër Cheikh googu nag fa la nekk ba génn jamono. Mën na ni ginnaaw bi ba mu nekkee Njaareem kër Cheikh, tarbiya bu mu daan wéyal nag Ndar, diggante Ndar Thiès, loolu la continué Njaareem, amul benn changement. Waaw, amul benn changement. Nee na daan na dem ba mbooloo mu bëri sax, ba taalibe yi bëri, nee na mu jël ci ab limu taalibe yi bëri dem jébbal ko Sëñ Tuubaa. Ni kon ba ma lay topp mbooloo taxawul. Kan maanaam Cheikh Fall xoolul sax Sëñ Tuubaa ci ay mbooloo. Daan na def loolu. Xoolul sax ànd ak Sëñ Tuubaa ngir ay mbooloo. Waaw, daan na bokkoon na ci lu mu daan def. Nee na Njaareem googu nag ba mu fa nekkee, bu génnewaan Gébbu Fall la dem wala mu dem Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke gi sëñ Bay Jaxate nekkoon. Ñaari dëkk yooyu rek laa dem. Gébbu Fall sa toole amoon fay daara, wala mu dem Xuru Mbàkke, génnaatul Njaareem. Waaw, Njaareem googu tamit sëñ Mortala Fall nekkoon waajuram, nekkoon doomam. Sëñ xam ne sëñ Tuubaa moo ko yar. Bokkoon na tamit ñi sëñ Tuubaa joxoon ndigal ñuy jullee ñi fi faatu woon ci pes mi. Moom sëñ Mortala Fall. Waaw, nekkoon fa ak ku ñuy wax sëñ Banda Wade ak ku ñuy wax sëñ Atoumane Diop ak mag ñu bëri, nekk fa Njaareem di leen yar ci comme la sëñ Tuubaa bëggoon Mbàkke Kajoor 1883, mooy xidma yite ji kawe. Loolu la leen doon yar, di leen tarbiya. Noonu la nekkee Njaareem nag ba kerek sëñ bi di fi jógee. Waaw, bu sëñ bi jógee nag mu continué noonu liggéey bi ci sëñ Mourou Moustapha, ci liggéeyu jumaa ji ak liggéeyu raay bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moom maam Cheikh Fall.
Ndeysaan.
Kon xam naa ni moom seet kéemaan la, kéemaan la. Waxtaan moom daanaka moom daa kawe njort lool sax. Waaye xam naa ni mel na ni maam sëñ bi maam am na téere bu mu taalif, muy Jazbul Murid.
Jazbul Murid.
Waaw, léegi xam naa ni maam di rebondir tuuti rek si li Seydina Ousmane waxoon. Nga xamante ni li si jiitu mooy taxaw gi nga xamante ni maanaam maam Cheikh Fall taxaw na ko sëriñ bi. Ndax ñaare da ngay gis ni maanaam lépp lu takk si moom, muy njabootam wala lu taalibeem bi nga xam daa jokk si moom rek, maanaam da ngay gis ni da ngay doon alalu sëriñ Tuubaa. Waaw, da ngay doon alalu sëriñ Tuubaa. Ndax sëriñ Fall Fall moomee ni fekk na sëriñ bi si tukkeem ba. Am loolu noonu ay relation wu Cheikh Ibra moo tax ba maanaam loolee mën a antu. Gannaaw gi tamit maanaam maam Cheikh Fall daan na dajale fere yi ba ñu toog, mu ne leen day maanaam bés bu mu fi bàyyee ko, maanaam ku mag ci sama kër, maanaam na yët li fi nekk lépp ku mag sa kër Sëriñ Tuubaa. Waaw, mu ne ku mag sama kër nag, maanaam bu fekkee mënul loolee, maanaam jël leen li fi baax lépp ngeen yët ku mag sa kër Sëriñ Tuubaa, ndax foofu la lu gën nekk. Waaw, kon nag maanaam loolu rek day firndeel maanaam jaayante gi nga xamante ne maanaam maam Cheikh daan na ko jaayante diggante sëriñ.
Loolu laan jàngale doom yi ne leen lu nar a taq ci Doomu Sëñ Bamba na tax si yéen. Waaw, ñoom ñu set ngeen dem ngeen dem. Loolu waral sëñ Modou Moustapha Mbacké ak sëñ Modou Moustapha Fall. Sëñ Modou Moustapha Mbacké ba ko tubaab ba nar a nuyu, mu jàllee ko nuyu ko, ne kon kii du nuyu, kii du nuyu jigéen. Kon loolu da koy firndeel. Waaw.
Kon mu mel ni maanaam laata jaar-jaar googu yëpp tamit, mu mel ni am na ñaari dëkk yoo xamante ni maanaam sëñ bi tamit jaar na fa gannaaw bi mu bàyyeekoo Ndar. Bi si jiitu mooy Mbaye Fall. Ndax mel na ni sax si yoon bi ñu bëri ñu ngi tudd baat boobu noonu féete fee sa Gànjool. Ndax si xisa rek ñu ngi nettali fa la taalifee maanaam Jazbul Murid. Waaye li ko waral yi tamit mën nañ see addu wala maanaam ñu kii rek.
Waaw, ndax faaw ñu tàbbi ji.
Li waral loolee mooy daa amoon ay kanfoore yi nga xam ne dañoo féete woon wàllu woowe. Nga xam ne mën nañ si tudd kenn rek, Sëñ Jëbb Jóob, nga xamante ni dañoo bindoon téere, maanaam taalif bi si diingat Cheikh Ibra Fall. Am Cheikh Ibra Fall maanaam taalif Jazbul Murid di leen si tontu. Waaw, tontu bi mu leen di tontu nag maanaam du lenn lu dul ana nan ngay liggéeyee maanaam sëllëg, ndax Sëriñ Tuubaa maanaam Cheikh Ibra moom maanaam jaayante moom Sëriñ Tuubaa bi lépp rek mooy wutul àddina dara, lépp àllaaxira, lépp àllaaxira. Mooy di xamal day maanaam kër yu rafet li ngeen fi bëgg, buggee da ngeen bëgg yu ni mel sa àllaaxira, faaw ngeen ñàkk yi. Waaw, maanaam melukaan gu neex gi nga xam ne am ngeen ko fii àdduna, bu fekkee da ngeen ko bëgg am fee ñu dem, faaw ngeen bàyyi lii. Xam ne lépp rek da ka taalif si téere boobu. Bi mu fa jógee yi tamit maanaam mu jaar dëkk bi ñu naan Jaara, nekk sa Tasinaar. Waaw, te it foofu it daanaka comme ni ko bàyyi ngañ waxee rek, maanaam Cheikh Fall moom daanaka dëkk bu mu jaar rek, maanaam li jiitu mooy maanaam da leen di dugal si yoonu murit, maanaam tarbiya leen, maanaam ba nga xamante ne maanaam du ñu am benn yitte yu dul liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ba nga xamante ni lu jëm si wàllum taalibe yooyee nga xamante bi muy nekk Thiès, am taalibe dañ si doon fekk lool, gars yi bëri woon lool salaaw ngir lan defaru gi, ndax Thiès moom yaakaar naa ni ñëpp xam neen maanaam dëkk bi mu doon. Waaw, di siyaar Sëriñ Saliou Touré bu baax a baax a baax, di ko ñaanal sa borom yàggal ko fi, guddal fan yi.
gën a yàggal
Jazbul Murid bi sax liñ ci mën a jàngatee mooy moom daa ndax nee nañ bi ñu taalifee Jazbul Murid ba pare, Sëñ Tuubaa moo ko jox ndigal pour mu arrêté. Waaw, kon loolu mën nañ see jàngatee moom xam-xam bi mu doon wax am na ko, ndax lu wér la, ndax Jazbul Murid boo ko liiree rek xam lu mu ci wax rek nga xam ni Serigne Fall jàng na, ku jàngul mënul lool. Waaw, kon loolu day firnde lool. Waaye ba mu ñëwee Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Musaa Ka wax na ko, raas ko jox ko say pexe. Waaw, ba mu ñëwee daa jébbal lépp, daa jébbal lépp, desetul dara. Waa Njare sax, waa Njare comme ni koy Baye Njëge Jóob waxee sax, nee na waa Njare dan daan tubaab mosu faa ñëw di fay ko impôt. Tubaab mosu faa ñëw di fay ko impôt, mais at mi Serigne Fall joxe boppam Sëñ Tuubaa, tubaab yi dañ faa ñëw di fay ko impôt. Ba ñëwee waa Njare dayaloo ni loo xam te ne mës a am, moo ngi doog am. Kan nag nan laaj lan moo ko waral. Ci leen ko waxee maam Serigne Fall, mu leen lu ko waral mooy seen ba ma jébbaloo Sëñ Bamba, seen ñàng ak lépp laa boole jébbalaale ko. Moo tax instant yéen ak ñëpp a yam. Loolu la kon jamono ji yéen ak ñëpp a yam waa Njare. Waaw, kon loolu dañ cee mën a jàngetaat loolu noonu bu baax a baax. Kon Serigne Fall ba mu ñëwee jëmut a xam dara. Waaw, daa jël lépp la mu xamoon, xam-xam baak lépp, bëggatul dara, Sëñ Tuubaa képp la bëgg. Jox boppam Sëñ Tuubaa. Loolu day firndeel tamit bi Sëñ Tuubaa rëddee rëddoom woowu. Waaw, tudd safara ak àjjana. Waaw, ni ku ma fekk de, ku ma fekk fii ma nekk de da ngay dem safara. Serigne Fall ñëw fël la rëdd bi fekk Sëñ Tuubaa. Waaw, ni yéen ak mooy xool ni xew xewaara Sëñ Tuubaa tudd àjjana, tudd safara. Waaw, ngeen toog fii di koy xaar. Xam ne Sëñ Tuubaa fu mu mën di ne loraange am fa. Dem leen fekk Sëñ Bamba, ba ma fekk ba ma falee rëdd yi ngeen waroon topp sama ginnaaw, doo leen jóg mukk ci tiitaange. Waaw, kon loolu dañ cee mën a jàngate moom Sëñ Tuubaa rek ko ñor, amul leneen lu ko ñor, jëmmi Sëñ Tuubaa képp ko ñor. Waaw.
Nga xam ne kon bàyyi ngeen su ma déggee kon day mel ni maanaam lépp daal bari woon na xam-xam lool. Maanaam comme xam naa day dugg xëy na ci naafila ñu doon wax sànq ak wala jàngum alxuraan mi nga xam ne daan na ko def laata moo dikk sëñ bi, waaye léppam da koo jébbal ba mu yegsee ci sëriñ bi, nangootul bëgg dara, nangootul xam dara. Ndax Jazbul Murid kon su ma leen déggee maanaam ab tontu la woon, tontu rek la woon, maanaam daa amoon dañ sax ñeenti xaari la woon, ñaar ñi daal di jébbalu, ñeneen ñaar ñi di ko diinga. Muy dañ koy gis sax ci biir Jazbul Murid, muy Mayaari Jum ak Demba Yemu Jóob, nga xam ne maanaam ñoom ñaar la doon tontu ci Jazbul Murid, ngir di tontu ay laaj yoo xam ne ñoom dañ koo laajoon. Waaye teewul te tey mu doon téere bu yaatoo yaatu boo xam ne ñu bare bare dañ ci jariñ. Te Maam Cheikh Fall moom xëy na ba mu koy bind jublu ci woon sax def ab téere boo xam ne njàngale lay kii mbaa mu yaatu comme tey ni nga xam ne yaatoo na ko. Waaye nga xam ne kon da ngay déggee foofu ne xam-xamam ndekete kon moom maanaam kenn mënu koo natt fenn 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 fenn. Te tamit déggaale nga tamit ne ndekete leneen li nga xam ne baatin la woon ca dëkk bi nga xam ne fa la soso woon, ndekete lépp maam moom moo ko yoroon. Ndax ba mu fa jógee kat ñooñu lépp loo xam ne yoroon nañ ko maanaam dañ koo ñàkk ca saasa. Waaye te teewul saa su nekk daal moom boo ko gisee ak woyof Kese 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 la mosoon àndal. Ndax Ndar googu noonu nag Baye Ngagne, Baye Abdou tudd na ko léegi. Nee nañ da daan def yenn saa yi sax mu gis foo xam ne daa taq lool. Mu daal di summeeku, daal di gasum kan, daal di jël mbalit ma xam ne nekk na fa lool, daal di koy dugal ci biir, daal di solaat yéreem dem yoon. Nga xam ne kon kooku maam moom musa bëgg a doon dara. Da ngay gis sax ñu ni am na bis boo xam ne sëñ El Hadj Malick Sy da ko doon jiite timis. Nee nañ jiite na ko fa ñaari yoon timis. Waaw, nga xam ne sax amoon na ab kenn ci taalibe mi, buñ ko mënee waxee noonu. Booba maga màndi lool, di wax lu nekk maam si sëñ El Hadj Malick Sy ci jiite googu noonu. Waaye teel maam Serigne Fall moom ko tëddal ci kanamam, di jël suuf di def ci gémmiñ gi ngir mu noppi, ngir di firndeel ne maanaam moom daa musa nangoo suufe, musa ñàkk a bëgg a doon dara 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 dara, te maam noonu la mës di wéyale saa su nekk. Te loolu tamit xam naa ne li ñuy def sax ci ginnaaw bi mooy xam naa ne dañuy dikk ci diggam ak sëñ Mour Moussa, ndax bàyyi ngeen juñu na ko sànq ni taxawaay nga xam ne taxaw na ko ginnaaw bi sëriñ bi jógee. Nga xam naa ne dinañ ci yaatal, waaye tamit nga xam ne dinañ gën a gisaale foofu tamit liggéey bi nga xam ne def na ko, ndax daan na wax naan ñett yi ñoo ma indi àdduna, wane Sëriñ Bamba, te yaakaar naa loolu moom li ngeen ci indi moom maam matali na sëkk. Waaye da cee boole woon taxaw sëñ Mour Moussa ba ko taxaw ko jotee ak meññ sëñ Mour Moussa Fall. Te na wax ne bu ci nekk ci yooyu rek maanaam liggéey la boo xam ne bu ci ñoom maanaam ñoo yem importance daal. Kon xam naa bu ñu duggee, xam naa incha Allah ci taxaw sëñ Mour Moussa yi dinañ xamaat bu baax a baax maam Serigne Fall liggéey bi mu def ginnaaw sëriñ bi, te mu kawe njort lool lool, te mu defee ko ci ak pas-pas. Xam naa laata loolu dañuy daal di jàllale session pub incha Allah rabbi, daal di dikkaat ak yéen mbokk taalibe yi ci li topp ci émission bi incha Allah rabbi.
من سنني خير الخديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى. من سنني خير الخديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى. أخدمه إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنى.
جاورت بالفرقان ربي المهين
ملكت نفسي وزازة اللعين. جاورت بالفرقان ربي المهين ملكت نفسي وزازة اللعين.
Waaw, ci kàddu yi nag ñu gën cee mën a jàngitewaat bu baax Cheikh Ibrahima Fall nekk gum nekkoon Njaareem di fa liggéey Sëñ Tuubaa, di fa wane tamit jëmmi Sëñ Tuubaa jooju nan lañ koy toppee. Xam ne noonu la doxalee dëkk yi mu mas a jaar yëpp ba am ay ngërëm yu bari, mais teewul saa bu ko Sëñ Tuubaa gërëmee, du tee mu xàddi, du tee mu jóge ci Sëñ Tuubaa. Kon Cheikh Ibrahima Fall moom loolu la, ci loolu la dëkk. Waaw, di soññee saa su ne ni ñuy toppee Sëñ Tuubaa. Ndax doon wax naan Sëñ Tuubaa Mbàkke mi de, waaw, soo koy liggéeyal saa su la joxee benn mu gënee la sa lépp. Kon nekk leen ci liggéey Sëñ Bàmba, loolu rek am solo. Kon dañuy ñëwaat ci jàngat ci sëñ Maam Cheikh Ibrahima Fall, liggéey bu ko Sëñ Tuubaa sosoon ci wàllu ceddo yi. Xam ne ñu gën cee mën a jàngat bu baax, ndax Sëñ Tuubaa da ko sosoon muy tarbiyee ceddo yi. Waaw, nga xamante xam ni ñu gën cee mën a xam ci sëñ Abdoulaye Xaar Diop, di doomi Lajoor, ak sëñ ak Mbaaxaan, doomu Lajoor. Mbaaxaan mi nga xam ne bokkoon na ci ñi jàllale woon information bi Sëñ Tuubaa nekkee Daaru Minam, kër googu tàkkoon. Xam te ne loolu moo ko waraloon tubaab bi yóbbu ko Gànnaar, tukkeem bu mujj bi. Mbaaxaan moom bokkoon na ci ñi jàllale woon information yi tubaab bi. Te Mbaaxaan moom tamit ak Abdoulaye Xaar dookoon doomi Lajoor. Xam te Sëñ Musaa Ka da ko indi ci ay woyam yu bëri, ni diggante njukki ak njamatin dañ daan daje di naani butéel. Yaa tax ñu jébbal sa teel Faal Njega yaa rëy pexe. Mbooloo ki su ki sugeer dañ daan fala ko falifoor. Yaa tax diina dafa leer, toxal nga pon mën daan toxe. Kan ñooñ Cheikh Ibrahima Fall moo changé seen doxin. Ndax nañ toxal nga pon mën daan toxee. Ndax daa ñëw dindi leen ci ak lëndëm, yóbbu leen ci ak leer. Muy doomi demal ya fa newoon, yaa damm mbir ma ñu newoon. Tey ñëpp ñëpp a ngi fi ñun, kenn amatul lu muy fexe. Ni yaa yóbbu mbaaxaan sax fuur, yaa tax ba xol ba dootul fuur. Yaa tax mu sànni yatu nguur, fob yatu ngëm di laaji pexe. Kan loolu tamit mën nañ cee jàngat bu baax ni xam ne mas na yor ay jung-jung. Fu mu jëm géwélee naan kundung kundung.
Muy xaas di bàkk si ngóora tey mu yem ak ñun pexe. Ni mbaaxaan da daan ànd ak géwél yi. Fu mu jëm ñu naan kunung kunung. Kon daa war a ni mbaaxaan buur la woon. Ndax ci Lat Joor la bokkoon. Fu mu jëm doon ko daan tëggal. Di ko weel ay maamam. Nee na tey nag mu ñëw yem ak ñun ay pexe. Kon mën na ni moom jébbul na ak si Sëñ Tuubaa. Te bu jébbalu Sëñ Tuubaa moom ñu na yem ak pexe. Ndax jaayante na, ndax yoon wi moom amul ku mu mujjee dugg ak ku njëkk a dugg. Ndax Cheikh Fall njëkk ci yoon bi. Mais jëfal na Sëñ Tuubaa comme lu xam ne Baye Cheikh Ndiaye daa bay ndax ko njëkk ma fa waaye def naa fa lu fa kenn deful. Kon loolu day jàngat ni mbaaxaan nekkoon na ci ak bon, mais moom ñun ñoo yem ay pexe jamono ji. Waaw, la koy loolu sax day firndeel ni Cheikh Fall mbaaxaan bi muy ñëw ci jébbalu ci Sëñ Tuubaa, ba muy ñëw am na mag ñoo xam ne dañ koo bëgg noonu jëflante ak moom ay jëf ju ñaaw. Mu ñëw jàpp ci loxoom yóbbu ko Sëñ Tuubaa, nu ko ni mbaaxaan meloon ni Firawna ca Sëñ Tuubaa mi moo gën Moussa. Kon boo kenn def dara bàyyi leen ko mu jébbul. Kon loolu day firndeel, day dëggalaat tamit waxi Sëñ Moussa Ka ji mu wax ni yaa tax ba Abdoulaye Xaar taxaw fi buntu di fa xaar, woyof lu bay lekk Dakar ngir sopp Bàmba muy joxe. Abdoulaye Xaar tamit doomi Lat Joor la. Nee na Abdoulaye Xaar jamono bu ko Seera Faal yenee tañ bi, yan ko ndab li, Abdoulaye Xaar takk ndigal jublu Sëñ Bàmba. Nee na njaareem ñëpp dañ daan yuuxu naan Seera Faal du nit, Seera Faal du nit, Seera Faal du nit. Ku mel ne Abdoulaye Xaar mii ak nu mu mel ak mbooloo mi ko topp, mu doon nekk doomu Lat Joor, nga yon ko ak ndab mu takk ndigal li, mel ni donga yi dem di joxe Sëñ Tuubaa alalam, di ko sukkal, di koy raamal. Kon Seera Faal du nit. Kon loolu mën nañ see jàngal ti moom liggéey bu ko Sëñ Tuubaa sosoon ci doomi ceddo yi, moom da koo liggéey ba mu matale ko ba mu mat sëkk. Waaw, maam te ñoon ceddo gu nekkoon lépp leen bàyyi woon, ñëw di liggéey Sëñ Tuubaa. Ni tey xam na ni moo doon doomi buur, fu mu mas a wax ñu daal di buur. La ko dalee Mbakol ba Kajoor moo amee woon seeni pexe. Ni Abdoulaye Xaar la ko dalee Mbakol, tundu Mbakol ba tundu Kajoor, Abdoulaye Xaar mooy amee woon seeni pexe. Te lépp la bàyyi, nekk ci ndigal maam Cheikh Fall, lu ko Cheikh Fall digal mu def ko. Mu ne yaa tax ba soxna Mbenda Fall ak gañ si rek Lalla Fall gën doomi soxna fi taal ngir diina jure ju ni doxee. Kon Cheikh Fall loolu tamit mën na ni liggéey bu ko Sëñ Tuubaa liggéeyoon ci sosoon ci ceddo yi lépp jëfe na ko ba mu mat sëkk. Noonu nag la fi nekkee ba 1927 ba Sëñ Tuubaa jóge fi. Xamante ni mu nekkoon at moo xamante ni daa tiisoon lool, nekkoon atum bekkoor tam bekk ba ci 1930, crise des années 30. Waaw, ba xamante ni jamono jooju ñëpp a jaaxle woon ndax dem ak Sëñ Tuubaa gi. Waaw, ndax comme ni koy Sëñ Musaa Ka waxee rek, ni ko xamaloon ak tarbiya ak ko xamoon ak tarbiya, suñ demee ba Waaw, ba surgee, waaw, ku leen wan lii pexe.
Ba surgee.
Kon nga xam ni loolu tamit mag ñi dañ ko daan jooy 1927, ndax jamono joo xamante ni Sëñ Tuubaa dafa jóge mu tombeek jamonoy crise, ba mag ñi dayaloo dem ci Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ngir mu wax ak Sëñ Tuubaa, ñaan ci Sëñ Tuubaa ngir ñu jóge ci bekkoor bi nekkoon. Ci la Sëñ Musaa Ka bindee wolofal xarnu bi. Nee na ba ko Sëñ Musaa Ka bindee ba dem ci barab Sëñ Tuubaa jàng ko, nee na ba mu génnee taw bi daa sóob ba gàncax gi lépp naataat. Kon loolu tamit day wax ni Sëñ Musaa Ka am na ay may Sëñ Tuubaa. Kan la ko Seex Fall waxoon Cees ni ko ni su ma rusoon Sëñ Tuubaa dama lay sama kër gi ngay faatoo. Kon loolu da koy dëggal ni Sëñ Musaa Ka am na ay may Sëñ Tuubaa. Waaw, ba 1927 nag la fa Sëñ Tuubaa jógee, mu topp Sëñ Mourou Moussa. Sëñ Mourou Moussa doon na njaboot gi, jiite yoon wi. La mu nekk woon ak Sëñ Tuubaa nag mu nekk ak noonu Sëñ Mourou Moussa.
Sëñ Ngañ, xam naa ni waaw foofee nga laal daa yéeme lool. Ndax méngoo yi dafa kii daal. Dafa feeñ. Ndax ku xool maanaam 3 at yi nga xamante ni maanaam sëriñ bi magee na ko maam Cheikh Fall. Waaye gannaaw gi tamit bi fi sëriñ bi bàyyeekoo, maanaam 3 fan 3 at yi si topp rek daanaka la fi maam Cheikh Fall moom it bàyyeekoo. Waaw, loolu it maanaam day firndelaat maanaam baat bi nga waxoon sànq. Muy li nga doon wax ni maanaam maam Cheikh Fall, kon kàddoom boobu noonu day dëggal maanaam kàddu yi nga wax. Ndax ku xool digganteem ak ceddo yi. Waaw, day maam Cheikh Fall daan noonu wax maanaam fere yi di leen wax ni maam Cheikh Fall day maam naafeq yi nañ ñëw génne si lislaam. Waaw, te maanaam lii dëggee firndeel ngir jëflante gi mu doon jëflante ceddo yi. Am defar gi mu leen doon defar. Waaw, waaye nga gis ni maanaam kéemaan la daal. Kéemaan la lool lool ngir gannaaw bi fi sëriñ bi bàyyeekoo tamit maanaam taxaw gi. Waaw, taxaw gi mu taxaw sëñ Modou Moustapha. Waaw, ci diir bu gàtt yi tamit maanaam li yéeme si Cheikh Ibrahima maanaam ay mbiram. Maanaam gisee ma ak sëriñ bi, maanaam tarbiya bi mu tarbiya sëriñ bi. Gannaaw bi sëriñ bi maanaam làqoo si saayir. Maanaam taxaw gi mu taxaw maanaam xalifu sëriñ bi, ki fi nekkaloon sëriñ bi. Maanaam loolu rek maanaam day doy daal ñu xam ni maanaam kenn du moom daal, mbër la. Mbër la.
Macha Allah, ñu ngi leen di jégaluwaat bu baax a baax mbokk taalibe yi. Wax dëgg Yàlla noonu ngeen ko tënkee de. Naam, daa kawe njort daal, daa kawe njort loolu, ndax maanaam moom ba fi sëñ bi jógee moom ñëpp xam nañ ni mag ñëpp dañoo jaaxle woon lool daal di moom mu doonoon jamono ju tiis lool lool lool, kenn xamatul kuy sëriñam ni ko Cheikh Moussa Ka di waxe. Waaye tamit nga xam ni maam Baye Ngagne noonu nga ko waxee tamit day firnde ni maam Cheikh Fall maam kon nekk dimbaliwul ay doomi soxna rek. Maam dimbali na ñoo xam ne ay doomi soxna lañ, waaye dimbali ñoo xam ne maam ay ceddo lañ, maam ay jikko yu doy waar daa newoon ci ñoom. Waaye teewul lam leen daan wax rek naan yéen moom doole maanaam moo leen di génne ci li ngeen newoon, ndax yéen seen maam Dañ daan fekk ñoo xam ne dañ daan julli safa witar, toog doon ay jullit yu wér. Seeni maam daal di leen fay fekk, daal di rey ñëpp, daal di tëddee ñi nga xam ne ay jigéen nañ, daal di jël ndaw ña, daal di leen def ay jaam. Ni kon yéen li nga xam ne maanaam moo leen di setal maanaam seen der nii mu taxee ne maanaam loolu doolee koy mën ak mooy moo tax defar googu noonu nga xam ne di ngeen ko limee matale na lool. Te doomi Lat Joor yooyu sëñ Abdoulaye Xaar nga xam ne doonoon jëmm ju baax a baax lool, ko xam ne sëriñ bi ko fonkoon lool, te yaa tax ba Abdoulaye Xaar taxaw fi buntu di fa xaar, woyof lu bay lekk daqaar ngir sopp ba muy joxe, nga xam ne daa dem ba woyof lu di te lépp maanaam sopp sëriñ bi rek moo tax. Nga xam naa dañuy daal di dugg xëy na ci taxawu gi nga xam ne Cheikh Ibra taxaw nag sëñ Modou Moussa, comme noonu ngeen ko waxee rek, ndax maanaam ginnaaw moom dañu woon daa bokk ci li nga xam ne moo tax moom mu dikk àdduna, day firndewaat ni rek loolu dul ndaw, ndax ñoom ñaar sax xëy na dañ ciy gàttal rek ay mbokk nañ balaa dara, ndax soxna Aminata Lo ak mi nga xam ne mooy wajur sëñ Modou Moussa ak Cheikh Ibra Fall ñoo bokk menn maam. Nga xam ne kon loolu dañoo bokkee foofu. Waaye tamit seenu ànd tamit li nga xam ne sëriñ bi de moo leen booleel boppam laata mu fay jóge, ndax boo xoolee dañ sëñ Modou Moussa ba muy génne àdduna, Cheikh Ibrahima Fall sëñ bi da koy yëkkati ak addiya yo jox ko ni ko demal nga joxal ma ko sama ndaw loolu noonu gën a àdduna. Si la Cheikh Ibrahima waxee woon ni koo xam ne yaa ngi doo gën a àdduna, sëriñ bi jëla jox addiya, kon addiya maam Cheikh Ibrahima Fall moom du ko fekk. Daal di jël leneen daal di ciy dolli. Cheikh Ibrahima Fall ci sàmmam nga xam ne boo ko jàngee, nee na bis boobu noonu la mos a gis soxna soo xam ne sëriñ bi moo ko yor. Ci la gisee soxna Aminata Lo, ndax daa yëglu soxna Aminata Lo daal di génn ngir mu dugg ci sëñ Modou Moussa jox ko addiya jooju, nga xam ne kon foofu la tàmbalee. Te leneen tamit nga xam ne mën nga ko jàngee muy bañ nekkee ci yéen Jolof tarbiya sëñ Modou Moussa ak sëñ Mamadou Fadal, li tax saa su ne ñi leen wax ñoom ñaar mooy njañ gi ñu daan woowee sëñ Modou Moussa, maanaam ñoom Cheikh Ibra nañ tegoon seen kanam, mais njañ ñoom lépp ci Cheikh Ibra nañ ko doon royee. Kon loolu dafa mat a bàyyi xel. Ba bi sëñ bi jógee tamit taxaw gi tamit doonoon taxaw gu fës lool. Waaw, ndax ni ko Cheikh Moussa ko waxee, mu nga xam ne ba fi sëñ bi jógee mu daal di mooy ci Moussa ngir xam ne am na listifa, mag ñëpp daal di dem moom mu ne fa naan mos la tuxoo ko yox yox. Nga xam ne kon loolu day firndeel ni maanaam moom dafa taxaw sëñ Modou Moussa taxaw gu wér a wér, taxaw gu kawee njort lool. Ndax maanaam dañ ni sëriñ bi ci wàllu mbind nii bàyyi fi loo xam ne day wax ni bu fi jógee sëñ Modou Moussa moo koy wut. Maanaam donte junjoon na nag yu baree bari sëñ Modou Moussa ci misaal ne ko Moussa kat balaa ngaa yëkkati dara na nga nekk ba ni ba xam ne am na lu fa mën a wuute nga bàyyi ko fa, ci satala googu mu ko doon joteloo ak yeneen ak yeneen, waaye bindul ko fenn. Ba mu demee nag mag ñëpp daal di jaaxle, ku ci nekk maanaam dinaan ana kan mooy yor yoon bi. Ba tubaab bi tamit maanaam ca jamono jooj tamit di wax ni yoonu murit moom faaw moom kenn koo xam ne moom mooy doon représentant, mënul kat ku ci nekk bu yittewoo yoonu murit, ku ci nekk mu war laa wóolu, ku ci nekk mu war laa def nangam ak nangam. Nga xam ne dañ ni mag ñi dañoo woote ñoom ñëpp daal dajaloo ba sëñ bi jógee le 19 juillet 1927, le 23 dajaloo nañ. Ndax sëñ Mbàkke Buso dafa woote ne maanaam kat man dafa am loo xam ne sëñ bi dama ko defloo woon, te maanaam mooy miraas. Dañu dañoo war a miraas kat, na ngeen ma ko teel def. Cheikh Ibra daal di jóg ne ko Mbàkke Buso, sëñ Bamba da di nit bañ di ko miraas. Mbàkke Buso, sëñ Bamba di nit bañ di ko miraas. Mu ne ko kat sëñ Bamba kat ginnaaw jëmmi nit la ñu woon, faaw ñu jaaree ko fi nga xam ne fa lañu jaarale nit. Mu ne loolu mooy miraas. Mbàkke Buso kon yow leeral ma la mooy miraas. Sëñ Mbàkke Buso daal di koy leeral miraas mooy nangam ak nangam. Mu ne loolu mooy miraas, kon jotaay bi jaru ko, na Moustapha moom na sëñ Modou Moussa moom lépp. Kon ne jotaay bi jaru ko. Nga xam ne kon foofu loolu feeñ na. Nee nañ tamit am na jotaay yoo xam ne maam mag ñi ci ñàkk a déggoo googu am na ay jamono sëñ Ahmadou Ndoumbé daal di jug ne man kat ne ko Ibrahima Fall lampe gi ñu la doon woowee kat bis bii moo taxoon ne la niital. Ibrahima Fall lampe gi ñu la bis moo taxoon. Nee na Cheikh Ibra daal di ni man kat samay bët xool na waaye Moustapha rek laa gis. Sëñ Mandumbe tamit daal di ne man it de samay bët sew na loolu waaye Moustapha rek laa gis. Nga xam ne kon maam mag ñi ñoom dañoo amoon yéene loolu des ci li nga xam ne sëriñ bi digal na ko, te mooy kat sëñ Modou Moussa mi faaw ñu taxaw ko, ñëpp nañ nekk ci sëñ Modou Moussa mooy ki fi war a nekk. Waaw, waaye nag ñëpp ànduñ ci woon. Faaw loolu nga dafa mat a bàyyi xel ci histoire. Ñëpp ànduñ woon ci loolu, ay jotaay yu bari am. Waaye li nga xam ne xëy na ngir tënk fa la mujjee mooy gouverneur ci boppam moo woolu yoon wi, moo woolu mag ñi, woolu sëñ Modou Moussa ak ñeneen ak ñeneen, wax caan ci loolu. Waaye ba tey juboo amut woon. Ci nañ ni nag daal di woolu maam Cheikh Ibra Fall. Ginnaaw dañu woon moom mooy second yoonu murit, ba ñu baree bari jàppoon ni kat maam Cheikh Ibra Fall bi sëñ bi jógee moom day bëgg a nangu yoon. Tubaab bi sax mos na ko wax maam Cheikh Ibra Fall sëñ Modou Moussa ne ko kii kat mbaa du ngeen jàpp ni bis du ñëw moom mu bëgg a nangu yoon. Sëñ Modou Moussa ne ko kii kat moom ak waa këram ba àdduna di tukki lenn rek lañu bëgg, mooy ku leen moom la ñu bëgg, waaye ñoom duñ bëgg luñ moom. Nga xam ne loolu leen tontu woon. Waaye teewul tamit maam Cheikh Ibra Fall ba loolu xewee ba sa ba ñu woolu ko moom mu daal di ñëw, daal di sukk, daal di raam, daal di génne addiyee ci loxoom, daal di koy jox sëñ Modou Moussa, daal di kii. Tubaab bi ci loolu la waxee nag kon moom mbir mi moom maam mat na, kon kat bu kenn jugati yegsi ci man di ma laaj nangam ak nangam, bis na kon sëñ Modou Moussa mi mooy lépp. Nga xam ne sëñ Modou Moussa Cheikh Ibra daal di koy taxaw, woolu mag ñëpp, Ne leen kat yegg si leen, ne fii kat koo xam ne sëñ Moussa doy nañu, doy na la, dikkal ci ñun, képp koo xam ne doy la nag demal sa yoon. Tubaab bi tamit doon wax ni léegi nag bis ni ki tey moom bëggatuma kenn di dikk fi man naan kat maay yoonu murid maa nangam. Waaw, ne leen kat ne ñëpp topp sëñ Modou Moussa mi. Ci la ko maam Serigne Fall tontu woon ne ko kat laa ikraaha fi diin, yow yemal ak sa àddina te bàyyi ñun ñi lijjanti maanaam suñu diine. Maanaam mën nañu foofu la lépp daal di sottee, maanaam maam Serigne Fall daal taxaw sëñ Modou Moussa, ñëpp daal di xam ne kat sëñ Modou Moussa mi mooy ki ñu war a topp. Tamit mu jàppale ko ci liggéeyu raay bi, di jàppale goo xam ne tamit ñëpp xam nañ ko. Ñenn ñi naan joxe woon na ko lu mu toll ni 700, maanaam 700 ndongo yoo xam ne joxoon na ko sëñ Modou Moussa ngir mu taxaw leen, taxaw ko ci liggéeyu raay bi. Nga xam naa ne loolu lañ amoon ci taxaw gi nga xam ne taxawoon na ko sëñ Modou Moussa. Xam naa ni dañuy bàyyi ngeen rek mu sof ci rek incha allah rabbi, wala Cheikh Abdou rek ngeen ci bëgg a sof rek incha allah rabbi.
Moom kàddu yi am na solo lool. Xam naa ne ci gën a jàngataatee ni Cheikh Fall moom waaw daa taxaw sëñ Modou Moussa taxaw gu am solo lool ba fi waajuram bi jógewee. Waaw, boo xamante ni moo taxit sëñ Modou Moussa di ko daan roy lu bari moom sëñ Fall, ba sëñ Fall tuddee ko suural bii di Lam Fall ak yu bëree bari bari. Kon nag Serigne Fall mu ngi fiy jógee atum 1930 la fi jógee. Waaw, ci kër Seex googu mu nekkoon Njaareem, xamante ni photo bu siiw boobu ñuy gis sax foofu la ko defee woon. Kër Seex Njaareem. Bu mu fiy jógee nag sëñ Modou Moustapha Mbacké moo jox ndigal sëñ Bassirou Mbacké. Waaw, ndax Serigne Fall moom mook sëñ Touba dunoo nuroo lépp. Waaw, ndax juróomi doomi sëñ Touba ñoo toog xalifa, juróomi doomi Serigne Fall ñoo toog xalifa, te doo nuroo lépp. Kee tawloo Moustapha, kee tawloo Moustapha. Waaw, ci wàllu soxna yi tamit kee Fat Fall Seex la tawloo, kii tawloo soxna Fat Ja. Waaw, kon moom sëñ Touba dunoo nuroo lépp. Kon ñaari jëmm kenn moom yi ñu daan wax moom dañ ko lu wér la daal, te lu dëgg la, te jëfe nañ ko tamit ñu gis ko. Waaw, 1930 la fa bàyyi ko, sëñ Mourou Moussa jox ndigal sëñ Bassirou Mbacké ak sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana, ñu yóbbu ko Touba. Seen ko dencee Touba ci barabam boobu noonu. Te ñooñu ñoo ko taxaw, sëñ Bassirou Mbacké ak sëñ Mouhamad Diop, Mouhamad Lamine Diop Dagana. Waaw.
Bisimilah, Baye Ngagne ak Sina Ousmane. Moo leen góor moom day amatina solo lool sax. Waaw, pàcc boobee. Waaw, doon naa nag pàcc boo xamante ne xawoon naa diis lool. Waaw, ku xool rek ñun suñu jëmm yi am fekkee wuñu jamono sëriñ bi. Waaw, waaye suñuy natt rek maanaam moment yooyu noonu nga xam day laal suñu pas-pas bu baax a baax a baax. Waaw, kon xam naa ni ndéem ni ko sëñ Ngagne waxee rek. Maanaam moom sëñ Tuubaa maam Cheikh moom daanaka dañu méngoo seen lépp. Waaw, dañu méngoo seen lépp. Ma nga gis ni wàllum sëñ Moustapha ak sëñ Fallou, sëñ Saliou. Am ni sëñ am na wolofal bi nga xam ni naan sëñ Cheikh Ibra am na Moustapha. Waaw, sëñ Tuubaa am na Moustapha, sëñ Cheikh Ibra am na Fallilou. Waaw, naka noonu it li si topp. Kon xam naa ni ñu tënk rek si gannaaw bi fi sëriñ bi bàyyee ko. Waaye melukaan gi moom muy benn rek. Ndax bi fi sëriñ bi bàyyeekoo yi tamit maanaam njabootam. Comme ni ñu tënkee woon sànq baat bi rek. Lépp lu ñu am ak doxalin bi nga xamante ni moom la maanaam maam Cheikh doon doxalee sëñ Tuubaa ak gannaaw gi ak sëñ diggante ak sëñ Modou Moustapha. Moom la njaboot gi maanaam am taxaw ba fii ñuy waxee ak nii sëñ Cheikh Jëmb Fall. Ndax bu xool rek maanaam si addi yi lépp rek. Waaw, moom yoonu Baye Fall moom loolee la. Moom da ngay miraas sa bopp rek ngir jox sëriñ bi. Waaw, kon xam naa ni gannaaw bi fi sëriñ bi bàyyeekoo sëñ Modou Moustapha moo ko wutu. Sëñ Modou Moustapha bi mu fi bàyyeekoo, maanaam sëñ Mourtala, sëñ Mourtala moo ko kii. Sëñ Mortala, am na ñu naan sëñ Mortala, xam naa mooy gën a méngoo sax si kii, waaye sëñ Mortala la. Waaw, gannaaw bi sëñ Mourtala, sëñ Mortala Fall bàyyeekoo, sëñ Ablaye Fall Ndar moo si topp, moo ko wutu. Gannaaw sëñ Ablaye Fall Ndar, sëñ Chérif Assane Fall. Sëñ Chérif Assane Fall, sëñ Abdou Sakor Fall moo si topp. Nga xamante ni si wàllum doom yi maanaam foofu la yem. Après sët yi nag maanaam ñoo ñëw. Ñu sëñ Modou Aminta Fall mi nga xamante ni moo doonoon taawu sëñ Modou Moustapha. Gannaaw bi fi sëñ Modou Aminta Fall bàyyi ko, maanaam sëñ Cheikh Jëmb Fall mi nga xamante ni moom moo fi toog depuis 2006. Maanaam di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi lool moom ak wér. Waaw, ndax ñëpp rek gis neen taxawaay gi nga xamante ne am na ko si kër diggante ba kër sëñ Tuubaa gi. Waaw, kon daal xam naa lu jëm si wàllum maanaam ñi xalif yi maanaam loole la gannaaw bi fi sëriñ bi bàyyi ko.
Ndeysaan.
Waaw, kon xam naa ñeemale foofu kàddu yi rek.
Macha Allah, wax dëgg Yàlla santaat nañ bu baax a baax sëñ Cheikh Abdou. Comme noonu ngeen ko waxee, day mel ni kon mbir yi nduróo na lool. Waaw, te xam naa ne day duggaat ci ñaari jëmm kenn nga xam ne sëñ ngeen mi ngi ko doon wax lool, mi ngi ko doon wax léegi.
Xam ne kon wax ngeen ni sëñ Modou Moussa Fall mi nga xam ne Cheikh Ibra waxoon na ne bokk na ci li tax mu teew àdduna mooy ngir meññ ko. Waaw, te tamit Cheikh Moussa Ka comme noonu nga waxee ne sëñ Bamba am na Moussa, Cheikh Ibra am na Moussa, diggante Marwat ak Safa kuy aji war nga faa doxe. Waaw, nga xam ne Cheikh Bamba am na Fadilu, Cheikh Ibra am na Fadilu, ku gëm na faale Fadilu ndax ak mujjam day toroxe. Waaw, nga xam ne kon maam day firndeel ñoom ñaar daal mbir yi nduróo na lool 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 lool. Waaw, te des ñi jàngaat daal ku ci nekk ci ñoom it la nga nekkoon mooy la seen baay ba nekkoon rek mbaa la seen maam ja newoon rek ba keroog maanaam ñi fi jóge. Tey ñaanalaat bu baax a baax a baax sëñ Cheikh Jëmb Fall ak mboolem sëti maam Cheikh Fall yëpp ñu yàgg fi lool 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 te ànd ak wér, te maanaam di nekk ci mbir mi daal ni nga xam ne seen baay ya ak seen maam ja nekkee woon, te di ko wéy di matale noonu, ndax ku ci nekk ñoom ay jàmbaar nañ lool. Te defe naa koor gi ñu nekk rek maanaam liñ ciy jëf maanaam amul kenn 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 koo xam ne yaa ngi ko ci jëf. Waaw, moo te kër goo munti tudd nag, waaw, ndax ku tudd rek maanaam dañ ne liñ naan doo juum sax waaye da ngay ñàkk a matal. Moo tax tudd gi xëy na duñ ko def, waaye daal kër gu ci nekk rek li muy liggéey ci ndogu yi moom maanaam ak weeru koor gi ni ñu nekk maanaam kenn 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 xamul mu toll, waaye lépp nag dañ koy defee na ko Cheikh Ibra daan defee rek. Ndax loolu moo xoon koor gi moom fonk gam ko fonkoon ba ko sëriñ bi woowee nekk ko dama am gan goo xam ne bëgg naa nga terul ma ko, nga teerul ma ko, waaye ci déggam sëriñ mu xam ne kat weeru sell wala di weeru koor gi ñu nekk. Ba tey tamit noonu bu daan wax tamit naan ne képp koo xam ne joxe na ak tànk, maanaam tànk maanaam mooy 15 wala 1 franc ca jamono jooju ci sama ndogu yi nii ma dox sa diggante ak sawara. Nga xam ne kon day firndeel ndog yi moom lam ci daan def moom leneen la. Kon tamit noonu tamit la ko sëtam yu baax yi daal di fonkee. Xam naa mbokk taalibe yi xam naa ne kon daanaka dañuy daal di foofu rek daal di tàggatoo ak mbokk taalibe yi rek ci émission bi nga xam ne xëy na moom lañ doon amal tey ci Mame Cheikh Ibra Fall. Naa kon dañ leen jox rek Baye Cheikh Abdou ngeen daal di joxe seen kàddu yu mujj ak mbokki taalibe yi laata ñoo jox Baye Ngagne incha allah.
Di sant rek, di sant bu baax a baax a baax si jotaay gi, ndax doon na jotaay yokkute. Waaye ni ñu ko tënkee woon si njëlbeen gi rek, maanaam doon na loo xamante ni maanaam lott nañ si. Waaw, ndax jëmm yi ñu doon waxtaanee maanaam du xam-xam moo koy daj, waaye du it gëstu moo koy daj. Kon xanaa dañ si doon barkeelu rek. Waaw, lépp lu si dëng rek ñu xam ne sunu mate di la ak sunu xel rek si jëmm jooje. Waaw, lu si jub rek ñu xam ni bëgg-bëgg sëriñ bi ak kàttanu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, di santaat bu baax a baax a baax waa Diawartoulah TV. Di am mbégte bu baax si jotaay gi nga xamante ne amal nañ ko. Waaw, di wàcce fa kàddu.
Jërëjëf jërëjëf Baye Cheikh, maa ngi jox Baye Ngagne rek.
Waaw, di santaat bu baax a baax a baax a baax, xamante ni jëmm ji ñu doon waxtaanee moom daa doon jëmm joo xamante ni léppam daal lu ko tax a doon jóg daal mooy wane sëñ Tuubaa. Sëñ Moussa Ka waxee rek, raasi ko joxe say pexe gu mu wax moom daa loolu la fi loolu tax mu ñëw. Ba mu ñëwee tamit loolu la liggéey ba am ko. Waaw, moo tax comme ni nga ko waxee léegi si ndigalu koor gi rek, xamante ni moom bu gisoon sëñ Tuubaa sax, bu gisoon sëñ Tuubaa daaw daan dégg. Sëñ Yaaram Mbay la daan àndal. Waaw, ndax nee na sëñ Tuubaa bi day wax lépp lu Yàlla bind day riir. Mais dégg muy dégg luy riir loolu moo tax daaw daan dégg dara. Moo tax saa bu waxee pare, saa bu joxee addi sëñ Tuubaa pare, bu dégg bu génnee wax ni kon sëñ Yaaram Mbay lu ku baax wax. Waaw, doon wax naan soo leen doon ay yaaram lu ma wax di ngeen ko bind. Waaw, kon moom lépp kàddu gu mu wax xamante ni moom dañ cee mën a jàngataat, dañ cee mën a jàngee lu bare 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 bari. Moom maam Cheikh Ibra Fall ñëw fi nag wane sëñ Tuubaa, kan mooy sëñ Tuubaa, wane ni nan la ñuy nekkee murid saadix, mu wane ko. Waaw, mooy jëmm ji ñu doon waxtaanee Cheikh Ibra Fall. Waxtaan bi tam ñu xam ni lépp lu ci baax rek ñu xam ni Yàlla suñu borom la ak baaxu Cheikh Ibra Fall ak sëñ Tuubaa. Waaw, lépp lu yoo xamante ni du noonu nag wala ay jumte ñoo leen koy tubal baax, xamante ni suñu jëmm yi ñoo ñàkk xam-xam rek te sàggan. Waaw, di ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi lool ak sëñ Muntaxa Mbàkke ma nga xam ni doxalinu Cheikh Ibra Fall la yor. Waaw, ndax nu mu mel nii lu ko may mooy kennal sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa koo kennal nit ñëpp kennal la. Moom sëñ Muntaxa Mbàkke doxalinu Cheikh Ibra Fall la yor. Ñu ñaanal ko mu yàgg fi lool. Waaw, di wàcce foofu kàddu gi, di leen santaat baax, di ñaan tamit ngeen di suivre seen YouTube Diawartoulah TV. Xam naa émission yi day continuer saa su ne, ñu fas yéene fee wéyal liggéeyu maam Cheikh Ibra Fall.
Macha allah, jërëjëfati Baye Ngagne, ñi ngi santaat bu baax, di santaat bu baax a baax suñu Cheikh Abdou ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon jotaay bi. Wax dëgg Yàlla ñun suñu jëm yi yu xeeb yi de jàngee nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Te wax dëgg Yàlla te tamit day firndeel ni gëstu ngeen gëstu gu yaatu tamit ngir mun ñoo laabire rek. Dañuy ñaan daal ki nga xam ne maam moom lañ koy jëfal muy Cheikh Ibra Fall daal ñi nangu lépp. Comme noonu ngeen koy waxee tamit, lépp loo xam ne njuumte la ci jotaay bi ñu ngi koy jégaluwaat bu baax, tey wax ni maanaam kenn ci ñun du borom xam-xam, ndax dañ di ay soppee maam Cheikh Ibra Fall rek yu am yéene liggéeyal ko, moo tax ñi am yéene def lii, te lépp tamit tegu ci ndigal itam. Ndax maanaam mbokk taalibe moom ñoom seen lépp Ndigal la daal, maanaam dañuy jox ndigal rek moo tax ñu sañ koo jëfe itam. Di naka noonu tamit di siyaare bu baax a baax sëñ Abdoul Aziz Mbacke mi nga xam ne moom mooy jëwriñu liggéeyu Jaaratullaah, ndax lépp lu ñuy jëf rek ci Jaaratullaah, moo xam muy seen Jaaratullaah TV rek, jëmmi Jaaratullaah Paris ci boppam, lépp rek ci ndigalam lay tegu, ndax maanaam moom mooy ki ñu yilif. Te bu ñu woon tey jamono ji sax nañ tëj seen bi, maanaam dañ koy daal def ca saa. Kon ñu ngi koy siyaaraat bu baax, di ko ñaanal moom it dimbali gi mu ñuy dimbali saa su nekk rek mu gën a nekk suñ kanam, di matale liggéey boobu bu baax a baax. Xam naa foofu nañuy tàggatoo ak mbokki taalibe yi, di leen jox dig daje incha allah beneen jotaay incha allah ci di jëm ci njàngaleem Maam Cheikh Ibra Fall, di wax ni wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.